أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبههم بآثار صنعته ليعتتفوا علوما وأسرارا وعلم آدم آباءهم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا فولى آدم إنباءهم بها فهوى بذلك شرفا وتكريما وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون لهم حجة عليه بعدهم تبشيرا وإنذارا وأعد لهم دارين جنة ونارا وجعل الجنة لمن أتاه ولو كان عبدا عبسيا وجعل النار لمن عصاه ولو كان كريما قرشيا وجعل العلماء ورثة الأنبياء وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل المعنوي. أدامنا الله على اهتداء بهديهم العلي، والصلاة والسلام على من بعث بجوامع الكلم لإتمام مكارم الأخلاق والسيم وآله وصحبه المهاجرين الأهل والأوتان لينالوا من ربهم أتم الرضوان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بلزوم اتباع سنة نبينا ما تردت الأنفاس إلينا. السلام عليكم ورحمة الله. Ñoo ngi nuyu di ziyaari mboolem jullit fépp fa waay di déggoo sunu kàddu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit, di ñaan Yàlla dotti jàmm ci àdduna si, rawatina nag sunu réew mi di Sénégal, di ndokkeel mboolem jullit ñépp ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañ dëgmal si ba dugg ci, muy saxru Ramadan, weeru koor, nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci bépp jullit, mu nekk ponk ci ponki lislaam yi. Qaala Allahu taala: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ci sortu Baqara. Kon mu mel ni koor Yàlla moo ko farataal ci bépp jullit, képp koo xam ne amul ngant ci nganti sharia yi rek, kon koor mi ngi sa loos. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci sortu Baqara: ee yéen gaay ña nga xam ni yéena ni gëm ngeen ma, ci gëm gi nekk loo xam ne lu dëggu ci yéen la, a kon man Yàlla faratal naa ci yéen képp kenn ci yéen lii di koor, comme na nga xam ni digaloon naa ko ay nit ñi nga xam ni jiitu woon nañ leen ci gën gëmoon ma. Kon mu dee mel ni ne Yàlla waxe nekkul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a farataal ci koor, kon nekkul ci ñun. Kon ndeke koor lu yàggoon la, Yàlla yàgg na ko digal ay nit ba yonent bi ñëw ba nuurul imaan fees ci seen xol, mu door koo faratal ci ñoom. Ndax nekkul ci njël benn wee bisi yonent bi, nekkul ci njël benn wi la faratal koor, ndax boobanteen nit ñi seen imaan dëgëru gutoon.
Mais ba yonent bi jàllalee ba wootee ba nga xam ne ña nga xam ne ña mën a dégg dégg nan, ñu Yàlla defal tawfiix ba imaan sax seen xol, boobu la Yàlla door a faratal koor ci ñoom. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na 12 at ci mujj ak dundam. Baarakallah, kon koor ak noonu mu mel ni faratal la ci ñun. Kañ la ñuy woor? Muy weeru koor. Weeru koor mooy saxaru ramadan ci arab. Kañ leen ñëw? Gannaaw saabaan. Yonent bi mag ni jàngal sallallahu taala alayhi wa sallam naan soo leen gisee weer wi daal na ngeen woor, mooy ci mujj lu saxbaan. Waaye itam soo leen demaatee ba gisaat weer na ngeen dog, muy koriti. Kooku lee hadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayra muy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala soomoo li ruxyatihi aw aftiru wa aftiru li ruxyatihi fa in gubbiya alaykum fa akmilu iddata shahbaan 30 wa fi lafsin iza ra'aytum alhilaala fa soomu wa iza ra'aytumuhu fa aftiru fa in gumma alaykum fa addu 30 yawman. Abi Hurayrata muy ku siiw ci wàllu haddis, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lan sole ay haddis, ndax yonent bi moom moo ko ñaanaloon. Mi ngi wax naan yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam na ngeen woor ci soo leen gisee weer wi. Soo leen gisee weer wi mooy kon weer wi di saxbaan su demee ba xam 9 fan na ngeen séentu. Soo leen gisee ngeen woor, waaye tam waaftiroo na ngeen dog li ruxyat yi ci gis ko. Boobinteen mi ngi dellu ci weeru koor wi. Weeru koor yi soo leen demee ba xam 9 fan na ngeen séentu, soo leen gisee ngeen dog. Fa in ghubbiya alaykum nag fa akmilu iddata shaaban. Fekkee nag dafa xaw a ñiis wala mu am tiroo li ruxyati fa in ghubbiya alaykum fa akmilu iddata shahban 30 wa fi lafsin iza ra'aytumul hilala fa suumu wa iza ra'aytumuhu fa aftiru fa in ghumma alaykum fa addu 30 yawman. Abi Hurayrata muy ku siiw ci wàllu haddis, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lan sole ay haddis, ndax yonent bi moom moo ko ñaanaloon. Mi ngi wax naan yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam na ngeen woor ci soo leen gisee weer wi. Soo leen gisee weer wi mooy kon weer wi di saxbaan su demee ba xam 9 fan na ngeen séentu. Soo leen gisee ngeen woor, waaye tam waaftiroo na ngeen dog li ruxyat yi ci gis ko. Boobinteen mi ngi dellu ci weeru koor wi. Weeru koor yi soo leen demee ba xam 9 fan na ngeen séentu, soo leen gisee ngeen dog. Fa in ghubbiya alaykum nag fa akmilu iddata shaaban. Fekkee nag dafa xaw a ñiis wala mu am ay niir ci asamaan si wala gisoo leen kat, kon mottali leen, maanaam weeru saxbaan mi ngeen mottali ko ba mu mat 30 fan. Bu ko defee ëllëg si ngeen xëyee koor. Ci beneen riwaay wala beneen waxin ma ngay wax naan yonent bi nee na soo leen gisee terot bi daal na ngeen woor, waaye itam soo leen gisaatee terot bi ngeen dog. Fekkee nag dafa xaw a am ay lënt lënt lu mel ni ayat yi ñoo leen ko teree gis wala ay niir wala da ngeen a gisul rek, kon nag fa ngeen da ngeen konti 30 fan ngeen woor. Kon weer yoo ngi noonu, gannaaw saxbaan la weer dana am 9 fan wala mu mat 30, loolu du wuutee bi. Waaye wuutee ba mag bi mooy lu xew ci sunu réew mi di Sénégal, comme coowe aj yi yépp baarakallah, weer wi génn naam génnul, wala ndax dañuy tënku ci goxi àdduna bi yëpp? Loolu ixtilaaful mazahib yi la. Am na yenn ci ay mazhab comme lu mel ni mazhab imaam Hanifa, moom lu mu jàpp mooy weer wi daal su teratoo ci benn goxu lislaam rek day war ci mboolem goxi lislaam yëpp ñi woor, ñi bennoo ko noonu. Mais loolu teen ci ngir ma nga xam ne moom lañ sukkandiku ci ngir imam Malik, lu gën a feeñ, lu gën a siiw sukkandikun ci loolu mooy gox ba nekk daal na jàpp seen weeru bopp daal di séentu, ndax heure yi yemun, waaye itam position démographique yi bokkunu. Kon ku nekk rek na jàpp goxam ak weeram, bu ko defee suñ gisee ñi daldi jàpp woor, suñ gisaatee ñi daldi dog. Kon mbir mi mi ngi noonu, wala ala kulli haalin wallahu ahlam. Ñi ñaan Yàlla rek yàlla nangu nu sunu koor laata ñi ciy ñëw. Baarakallah. Koor nag kañ la ñuy woor? Mooy gannaaw ba nga xamee ni fajar dugg na, kenn sañutu te lekk, kenn sañutu def la ñuy wax naan, waaye itam ak mboolem yi nga xam ni dañ koy teree ci koor, dees ko mën a lim ci nii nii rek ndax xaw noo lamu. Baarakallah. Ba kañ? Mooy ba keroog jant bi di so, foofu lay nit di sañee dog. Ñaata fan ne ni woor? Muy juróom-ñeenti fan wala fanweer, moom mooy weer. Lan moo tax Yàlla wàccil nu koor? Du dara ngir mooy ñi ragal ko. Ndax lenn ci borom xam-xam yi doonte sax mën na sukkandikuñ ci, ñi ngi wax naan lu tax Yàlla wàccee koor mooy Yàlla gannaaw ba nga xamee ne bind doomi aadama dafa digal ruu daal di def, mu dugal bakkan naka noonu cër yam digal yépp ñi def. Waaye ba mu ñëwee ba ci bakkan daal mooy nafsu, moom ma nga xam ni dañ koo togg ci ay bànneex ak ay neex-neex. Bu ko Yàlla waxee yow bakkan man maay kan, mu ne ko yow la yow man a man. Yàlla xam ne bakkan moomu yaru ndax ay moromam ba Yàlla waxee yow yaay kan, xamal na ne Yàlla yow yaay Yàlla, yow ma nga xam ne yow yaay bind mbindeef yépp. Waaye bakkan moom daanaka rek foog ni yar ko, pour Yàlla yar ko nag ay junni ab mu dugal ko ci safara, génnewaat ko ni ko bakkan yow yaay kan, mu ne ko yow a yow man man. Naka noonu Yàlla defaat comme lu mel noonu ay at, bakkan waxaat la mu waxoon. Yàlla nag daal di ko nattoo, maanaam bàyyi ko lu mel ni 100 at rek, jox ko lekk jox ko naan. Bu ko laajaatee bakkan yow yaay kan, mu ne yow yaay Yàlla sama borom, man maay sa jaam boo nga xam ne dafa doye di nii. Kon mu ngi mel ni comme loolu la Yàlla jàngale, moo tax ba ci caatu ay bam koy daaneel naan lan moo tax ma wàcce ko ci yéen, mooy la'allakum tattaqoon, ngir rek ngeen ragal ma. Kon mu mel ni woor daal Yàlla da ko wàccee rek ngir ni fóot suñuy bàkkaar, waaye tam ak suñu xol, fóot suñu xol. Bu ko defee sa xol su rafetee rek sa mbooram cër yi dañuy sell. Loolu nag moom mooy woor. Kon mois sahru Ramadan moom mooy xolu weer wi. Saa yi nga xamee ni rafet na rek, sellal nga ko rek, mboolem weer yi dafay sell. Bu ko defee ragal Yàlla nga xam ne jëlal nga ko ci koor gi, moom ngay continuer incha allah ba koor ñëwaat mu ñeetal la ci bépp mbinde, ci bépp ayib. Kon yan na Yàlla nangul na sunu koor, nga xam ni njël benn gi yërmande la, Digg bi mooy fukki fan yi ci digg yi a njéggal la, fukki fan yi nga xam ne ñoo nekk ci cat li yooyunteen gore ci safara la. Kon nag yal na nu Yàlla defal mbooleem yiw yooyu yépp ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daa dina jéggal suñuy bàkkaar ci barke weer wi. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi wax naan: man qaama ramadaanan imaanan waxtisaaban gufira lahu ma qaddama min zanbihi. Képp koo xam ne daa taxaween weeru koor ci naafili yeeg ak nan ko digalee daal, ci def ko ngir ngistal, waaye mu def ko ngir Yàlla rek ak sàkku aw yiw, na xam ne daal su weeru koor wu jeexee na xam ne seen wecc ay bàkkaar, lépp la nga xam ne defoon na ko ci ay bàkkaar ci ginnaawam, Yàlla jéggal na ko ko. Kon nag yal na nu Yàlla xiir ci sellal sunu koor, daal dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañu nangul ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax Yàlla moom dafa noo ñeewantu ñun en tant que xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax jaamu Yàlla ñi nga xam ne ñoo ñun ña njëkk ñi moom moo gënoon a metti. Ba ci ñun soo xoolee woor sax dana wax fan weere fan, waaye daanaka du ko mat, ndax guddi gi doo ko woor, bëccëg ngay woor dalee fajar ba jant bi so. Kon loolu teen yaakaar na ak jàppandel la. Loolu lan wuuteeg ñu njëkk ni, ndax ñoom seen koor dafa metti woon, même guddi gi danga koy woor, lu ko dalee daanaka timis ba gee noonu rek. Loolu ngay sañe dog ci soo ko nelawee sax, soo yeewaatee da ngay continuer jàppaat. Kon loolu lii ak jàppandal la ak yu bëree bëri. Daanaka waxtaan wi mi ngi bëgg a gudd, ci su gàttee moo ni xaw a gënal ndax mu am njëriñ. Baarakallah. Kon weer waa ngi noonu, yal na nu Yàlla nangul, defal nu sutura, defal nu tawfiix, nangul mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa waxtaan wi mi ngi bëgg a gudd, dañ koy yemalee fii rek. Baarakallah, luñ bëggoon wax lépp sax yaakaar naa mini jën nu joxoon ni mën na kon ñi bañ koo dépassé rek. Baarakallah, ba ëllëgam jàmm ñi mottali ci yeneen point yi nga xam ni war nañ cee mën a dugg, ndax woor moom lu ko dalee ci tàmbali ba fu muy jeexee soo ci wax du jeex, yow yaay sonn rek daal di bàyyi, waaye ngëneel yi moom baarakallah comme na ko asatis yi di waxtaanee rek ak comme na ko ñëpp xamee, kenn mënu koo tënk. Luñ ci war a leeral ci mando baat yu nu soppe yi ak mustaabaat yi ak makruhaat yu ne sib yeeg yu xaraam yépp, benn boo ci jël rek tem la. Waaye daal ala kulli aalin, yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom lañuy yërëm, jéggal leen, gore leen ci safara, ci barke weer wi tedd wi, ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi jéggalu bu baax seen mbokkale say taal, ñàkk ak fasaa, ñàkk ak xam-xam moo tax mu demee nu mu demee, waaye itam ñu ngi jéggalu mboolem julli ñëpp, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayri wa sawmun mahbola wa aftiru sahiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahu taala wa barakatuhu.